Baye Bara. Baye Bara nag da ngeen a war a samp ab télé ca kër sëñ Mourou Aminta Fall, bés bu ne ngeen joxe benn leçon. Barke sëñ Tuubaa, wala ngeen ñëw sama dee, bés bu ne ngeen joxe benn leçon.
Waaw kay.
Jàpp naa ne kii bu ko nit ñi mokkalee.
Sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Dégg nga.
Moom la ñuy doolee sant.
Waaw, wallaay.
Ndax bi lii du xalaat. Sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Lii mu def du xalaat. Lu nekkoon ci moom la, lu mu bëgg a feeñal.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa ko doon ci moom dara. Te muy dëgg. Sa xel du jóg ci Cheikh Ibra ak daraam.
Dëgg la, wér na moom.
Moo tax mu def nii.
Ndokk.
Xam nga sëñ Modou Aminta Fall, li sëriñ bi wax ci ñu baax ñiy defaraate, moo nekk ci moom.
Dëgg la.
Yam xoo anil xal bi rey nan xat yu dan nisoo maxwal muqassili an saw bi najasaati.
Dëgg la de.
Ni jigéen mën a fóote ba ñu di ko yéem, ba bu fóotee ba ñu paase, keneen bëgg koo fóotloo ngir set ga. Sëriñ bi matub sëriñ noonu lay def xolub ku muy defar.
Dëgg la. Ak wér.
Sëñ Modou Aminta Fall ko mu defar ko ne jërul nga di ko wax. Dañu koy xam. Ku ko jege rek te jubal, dina la boole loo dootul taqalikool, te dina la doyee sant Yàlla.
Dëgg la de, wallaay wér na.
Loolu la ko Yàlla defal. Ku taqoo moom te muy dëgg, te sellal sa xol bi, dana la boole loo dul tàqalikoo til, te Yàlla yi kese lay doon.
Dëgg la de.
Dégg nga loolu? Moo tax li mu daan santaane bay joxoñ baaraamam de, baaraamu sànnikaayam bii.
Ndeysaan.
Danaa jekk ba yàgg mu ne sëñ Baara, ma ne ko Faal, mu ne ma yéene kat benn bal la, nii lay def loxo bi nag.
Benn bal la.
Waaw. Bu fekkee ne yéene nga daam Faal mii benn bal bii, bu bal bii fekkee dem na, ñeent bal yi yaa ko moom.
Ñeent bal yaa ko moom.
Waaw. Bu demul nag juróomi bal ngay am. Mu ne bul jàmm nag da ngay tasaaroo. Kon nañ yéenante jàmm.
Laa ilaaha illallaah.
Seen way jur moo ko daan wax.
Laa ilaaha.
Da koy booleeg joxoñ baaram.
Waaw.
Yéene kat benn bal la. Bu fekkee ne egg na, am nga ñeent yow.
Am nga ñeent.
Bu ko Yàlla nanguwul nag juróom ngay am, ndax da koy banque delloo.
Am juróom.
Laa ilaaha illallaah.
Looloo taxan yéemul ak kenn ku Yàlla bind. Sëñ Modou Aminta Fall ku deful ni moom du sa morom. Dina bari ñoo sëñ Fallou Fatick lu ma ko waxat, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak moom. Te ko ni jàkk ba yaa ngi mu ne ko xoolal noo bokk baay waaye doo sunu morom.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Fallou Fatick na ko wax sama kanam. Xoolal sëñ Modou, mu ne ko ah, mu ne ko noo bokk baay waaye doo sunu morom.
Oh. Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Fallou Fatick na ko wax.
Waaw, wallaay.
Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Lii may wax ci rajo lay wax te ndax moom da daa da bu ma bu fa masaa dem, day waxtaan ak man ci sëñ Modou Aminta Fall. Daf ma ne damaa jóge fii bàyyi sëñ Ablaye Fall Ndar fii ci kër gi, dem Kaolack. Ne bi ma dikkee kër gi mu dal, ci néeg bi mu dal laa dal. Teg fa samay bagage di xëy di dox samay te ba am fa ñeent fan ne sëñ Ablaye Fall fekk ma fa. Fekk ma génn.
Waaw.
Ba mu agsee moo gis samay bagage, laaj ñu ne ko sëñ ab sëñ moo dee ngi fi. Nee ma moo tax fan yi gisuma ko. Ne ba bañ ma ko waxee ba ma dikk nuyu ko ba noppi. Ne mu ne ma Moodu, ma ne ko Fall, mu ne ah ndeke yow woon da ngaa ñëw Kaolack, ma ne ko waaw waaw. Kañ nga fi ñëw? Ne ma ne ko am naa fi ñeenti fan de mbaa juróom. Mu ne ma foo dal? Ne te gis na samay bagage ci biir néeg bi.
Waaw.
Sëñ ma laay ma ko nettal de.
Waaw.
Mu ne ma foo dal? Ma ne ko ci néeg bii nga dal. Nee mu ne ma cim yaa ñàkk ak tal bi ak nga wuuteeg sa mag gi ñuy wax Modou Aminta Fall. Moom de bu doon mooma kër gii ma dal du ci dal, waxuma la sax néeg bi ma daloon.
Waaw.
Da koy warmaal dali feneen. Sëñ Modou Ablaye ma ko wax li te rakama ku iñaanul di nga sëñ Modou Aminta Fall amul morom.
Waaw. Waaw.
Amul morom.
Moo ma ko wax ci làmmiñam.
Waaw, moom de.
Ah.
Moom moom.
Cim Sa mag gi ñuy wax Modou Aminta Fall de bu doon mooma ni kër gi ci boppam du ci dal ngir wormaal ba.
Moom. Waaw.
Yow nga dikk dal ci kër gi ñuy waxate nga dal ci sama néeg bay tëdd ci sama lal, yow ko danga maa bëgg a doon tëddeewu ma. Xam nga kon sëñ Modou Ablaye kon keñaan teggi na ko moom.
Waaw, wallaay wallaay.
Ah.
Waaw, maa la wax lii.
Daal di wax ne sunu maga waaye du sunu morom.
Waaw.
Loolu ki koy wax te wax te di ko wax doomi baay, xam nga ki koy wax añaanu.
Dëgg la.
Ah, moo tax sëriñ bi sëñ Modou Aminta Fall loolu mu wax ci jiitu nit ñi di ñuy sikar topp ci moom.
Dara jële.
Man musuma ko fekke.
Dara jële may.
Du ko def.
Waaw, nekk na maam 20 at musuma koo gis.
Toog nañu ci takkusaan ci gépp gamaat bi, am daayira bu wàcc ci buntu kër bi, jigéen ñi yëkkati seen baat di sikkar. Mu ne ma sëñ Baara, ma ne ko Faal, mu ne ma nemmikul ma yëngu boobu ba xam. Ma dikk fekk mooy jigéen yu bari di sikkar. Ma dikk ne ko ah, ab daayira la de, dem naa dañuy jëm si di sikkar. Mu ne ma demal nee leen sëñ bi nee na nañu bàyyi sikkar si ca kaw te musóoru te muuru, bu ñu bëggee agsi, bu ñu munta noppi nañu dellu fa ñu jóge woon. Ba ñu ne cel jiit la ba dikk toog ba nuyoo ba noppi, sëriñ bi da leen ne siyaar de sañ ngeen ko, tur Yàlla it sañ ngeen ko, waaye da ngeen koy yàlloo. Baatub jigéen ca kaw dañu koy tere, te lislaam a koy tere.
La ilaha illallah.
Sëñ bi lii la leen wax.
Waaw.
Daal di wax ne am na day jamonoy Cheikh Ibra. Xuma diw nee na ma Cheikh Ibra noon na. Dafa am bis am ku yëkkati jës bu ba ko Cheikh Ibra déggee ñu ne ko jigéen da ko ne tuug noppil te yàllu ko. Baatub jigéen ca kaw dañ koy tere.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou Aminta Fall lépp lu yoon wi di bañ laa la ne boo ko defee tamu gis la.
Tere la.
Bu ci yoonam nekkee dal na bàyyi. Bokkul ci yoon wi. Man dem nañu Amérique ñu jox ma montre or. Ma takk ko. Boobu damay waxtaan. Bi ma dikkee ba toog mu dema xool rek, xam nga noonu muy yare te doo tiit doo rus. Ah sëñ Baara, yow li nga takk moom, ma ne ko ba man defaal dañ ma ko jox moom de or la. Ma tekkil ma xool, ma tekki ko jox ko, mu teg bàyyi mu ne ko tegg nii. Daa def nii poosam, génne montre poos ne ma am ma nangu boobay dee war man ma defal ci sa poos dee ci xool waxtu. Kii nag boo demee na nga ko wecci ko. Daan ne nii loxoom ni ma loo gis samay loxo. Ma ne ko ah say loxo nag li ma ci say loxo nag li ci nekk mënuma koo gis, xam mënuma ko dara. Dégg nga li ci ne mënuma ko gis de. Mu ne ma lu ñuy takk lu nit di takkal boppam. Ma ne ko ah gisuma ko de. Mu ne ma defal ni man. Barke Cheikh Modou Falilou Fall. Defal ni man.
Yow beneen boobu ñuy wax ni wax nañ ni ci taalibeem gu bare gu am solo gi, wax nañ ni bitim réew mas naa dem hôtel, ñu ne ko hôtel bi sëñ Mourtala fi ne, mu sumi dàll yi, wax nañu hôtel bi yëpp sulu ci ay dàll.
Waaw, loolu wér na. Waaw, moom kay bokk ak doomi Serigne Touba barab te di ko tey te man koo saafara moom du ko def. Fu ñu mës a demit bu ñu nee kër Serigne Touba mu nit du fa dal, Serigne Touba ko moom. Nañu ma seetal fu taalibe bi mën a dal. Waaw, kër Serigne Touba bu ñu nee lii kër bitim réew laaj leen ñu ngi nuy dégg xëy na le, waaye genn kër Serigne Touba gu ñu mas a dal sëñ bi du ko nangu. Daan lal ci biir lal ci bitee ma ko gënal, parce que sëñ Touba borom. Noonu la Cheikh Modou Fall daan def. Kon moom miy fóot xolub nit te du la toroxal, du la jàqaloo, te dana fexe ba tàqale laak li muy bañ moom.
Li muy bañ moom.
Te li muy bañ bu ko tàqaleegi yow dootoo ànd ak lu dul lu la neex.
Dëgg la.
Te day ànd ak gërëmal Yàlla.
Macha Allah.
Sëñ Modou Aminta Fall loolu la ko Yàlla bindee woon.
Jërëjëf Baye Bara. Jërëjëf Baye Bara Mbodj, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Xam naa dinaa delluwaat ca sëñ ba incha Allah. Nañ ma ko joxal micro bi, maa ngi sant.